Ca dara Mbàkke, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Nabou Koor, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu, di siyaar soxna Mami Samb.
Di ziar bu wér, Mbàkke.
Di siyaar bu baax Sëriñ Diouf, siyaar Momo Gaye, sëriñ bi.
Ismaïla.
Siyaar Ismaïla.
Mooy suñu gan bi.
Ah, mooy seen gan.
Seck ngi ni.
Ah kay, dama koy suivre. Ismaïla xam naa ko ngay suivre. Maa ngi siyaare bu baax. Ah waaw kay, maa ngi siyaare bu baax internet yi topp Sans Limites TV ci biir réew mi ak bitim réew. Di am benn question bu tuuti rek ma bëgg a laaj juriste. Ndax lu waay fan lañ koy wootee? Du assemblée la? Waaw, très bien. Waaw kay.
Problème bi mooy, sauf que daa am kuy promulguer.
Waaw, am nga président de la République. Xam nga président moom, li nga mujj wax loolooy dëgg. Mooy problème yi ñuy jànkoonteel yépp, moom moo nu ko teg. Waaw, lépp moom.
Sëñ Mourou moom du ko baal.
Parce que dama koo xam actuellement. Diomaye ni ma ko xamee moo raw sax na ma xamee woon Macky Sall. Maanaam Macky Sall la ko tane ci bëgg jub, jubal, jubbanti. Macky ko tane. Maanaam jëmmi, waaw, jëmmi Farba. Kaamil bi mu yor ci hémicycle bi di waat. Malgré ni mu waatee, li ñuy wax al istisnaafu ci grammaire arabe. Def na ko. Mooy Mami Samb moom comprendre na ko. Mais yow dégg naa ko mu ne waxul ne yoruma xaalis bu ma moomul. Doon ne bu dee trésor xaalis jógee na fa dugg sama compte. Moom la la. Léegi loolu problème bi mooy moom Farba bu taxawee yor kaamil alxuraan ci hémicycle bi, ne jëmmi hémicycle bi mu taxaw. Hémicycle bi day bañ kaamil, da koy bañ. Première day bañ kaamil moom.
Ah, lu tax ñu nangul ko?
Déedéet, jëm li ma bëgg a wax mooy loo xam ne la kalimatul xaq yuraadu bihil baatil, li Seydina Ali waxoon ne parfois nit wax benn baat, ne baat bi dëgg lay doon, waaye neen ki ko wax moom jubluwu ci dëgg, day défendre boppam rek. Nee na alxuraan mooy dëgg, nee na ci la ñuy àtte woo, nee na ñun ñëpp nag gëm nañ ko moom, waaye nee na nag effectivement àtte wuñ ci loolu la. Kaamil alxuraan la ku ñu wax Amr ibnul Haas yoroon ne mal xukum illa haza, mal xukum illa alxuraan, mal xukum illa lillah. Loolu la wax de, kenn du àtte woo lu dul ci teer alxuraan bi. Seydina li ne gaa yi li mu bëgg mooy ma ne ko kenn du ci àtte woo, loolu lay wut, waaye xam na ne waxul dëgg, parce que kalimatul xaq yuraadu bihil baatil baat la boo xam daf ko wax nii nii rek, mais eggul ci xolam. Say gon ci xolam dana xam ni magistère amirul muminina man maa ko war a seere. Loolu mooy fi mu taxaw ci hémicycle boobu noonu, dafa woote loolu ñu wax état laïque. État laïque mooy yàlla sa yoon nekkul ci ñun àdduna, ñun ni ñuy doxee noonu sa yoon niw ci. Loolu la hémicycle bi wax moom. Hémicycle bi loolu la wax. Dana alxuraan ñun li ñuy dundee yow amoo ci benn xalaat wala doxalin. Bu dee fi nga taxaw yow, loi yi ngay wote jamono bi nga koy wote, maanaam contrecarré alxuraan tout le temps rek, loolu moo ko tax a jóg. Nga jël alxuraan nag di ko fontoo ba ci hémicycle bi, loolu warut doon liggéeyam. Xam nga waroon doon liggéeyam en tant que député, nan lay def ba hémicycle bi accepté Coran? Nan lay def? Loolu mooy première liggéeyam. Su fexee nag ba hémicycle bi accepté Coran, mu am droit waat ci alxuraan. Ay ginnaaw bi hémicycle bi moom day wote ay loi yu naan iqrabu ala sina, maanaam dem leen ngeen njaaloo ci. Alxuraan ne ko laa taqrabu sina, bu leen njaaloo. Maanaam am jëmmi loi yi ñuy am ñun day wax ni sañ ngaa wutu carte walaabal, góor gi sañ ñëw xool carte bi nga walaabal ci moom. Am loolu lañ wax, loolu lañ wax. Loo léegi téere bi ne moom bu leen ko sax jege, téere bi mu yor laa la wax de. Téere boobu ñoo wote benn code de la famille boo xam ne code de la famille dafa am tout lool différence ak téere bi, téere bi di ko bañ. Kon téere bi amul foofu place, téere bi amul foofu place. Ñun Sénégalais ndax xam nañ ndax téere bi ko amul place ci suñu constitution, amul place ci suñu code de la famille, amul place ci suñuy atte ak suñuy tëral nag suñuy doxalin. Te foofee la ñuy tëggee loi yi, fa lañ koy defaree, fa lañ koy wotee, président ñëw promulgué ko. Kon dangay xam ni téere ba amu fa place. Téere ba fi mu am place mooy ci jàkk yi ak jumaa yi, fi mu am place mooy ci daara, fi mu am place mooy moom Farba ba demee bu biir saalam su toogee en tant que jullit mu bëgg a julli, booba téere bi am na sens ci moom. En tant que jullit itam mu ñëw ba biir saalam, ma xool xaqullaahi taala ne nii laa war di jëf, nii laa war di doxee, moo doxee noonu, loolu ay téere bi. Waaye ànd ak loolu lépp sax ñu accepté waat gi. Waat gi mooy neen téere bi mi ngi ne dara manqué wu ci. Maanaam waat ci alxuraan dafa tegtal wut ne force da nga yor alxuraan, loolu amul kenn ku ko sax. Wolof moo naan ko indi kaa ma rëkk. Waaye waat ci alxuraan moom tegtal wut ne faaw téere bi daa war a mat wala dafaa war a ne. Maanaam bi nga ko tuddee rek la la concerné. Yàlla dafa am benn Wax ko du arab nee na yonent bi moo ko wax. Wax na ci risaal da nga ko fekk mu ne man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw bi sifaatihi. Koy giñ na nga giñ ci Yàlla wala nga giñ ci melo Yàlla yi. Melo Yàlla yi da ci bokk ma maa ngi giñ ci dund ak moomoo may nañ nga dund nga giñ ci. Maa ngi giñ ci dunduk nabu koor lu may mooy li xamruka innahum la fi sakratihim yahmaun. Yaa Alxuraan Yàlla di wax yonente bi ne ko maa ngi giñ ci sa dund yow yonente Yàlla Muhammad, ci sa dund yow, parce que dund yi ci Yàlla la jógee. Wala wa nafaxtu fii min ruuhi faqa'u lahu saajidiin, comme li mu wax ci yonente Yàlla Adama alayhi salaam. Mais nag Farba démb soo ko seetaanee muy giñ dafa wax lu leer, te loolu it ñun xam nañ ko aussi itam li nga wax it gëm nañ ko. Li nga wax mooy danga ni amul benn xaalis bu jógee trésor dugg sama compte, waaye gis nga blanchiment d'argent bi ñu toppee Farba dafa dépendre ci trésor public la xaalis bi génne. Danoo gis ñu ne keneen koo doon jëflanteel koo xam ne xaalis daa jógee ci moom jëm si ci yow, yow loolu ñun loolu lañ lay toppee. Kon bi ngay giñ loolu nga waroon wax, nga waroon wax ni xaalis bu moomu dërëm bu mas a dugg ci man musu am, loolu nga waroon wax. Boo ko waxee sax nga xaw ñoo yaay tuuti, waaye ngiñ li da koo codé, dafa technique trop, da koo codé. Loolu nag di nga ci delloo ko ne moom kon gëm na Alxuraan. Kon bi muy giñ rek li mu war a giñ te nit ñi di ko xaar ci moom nangu koo giñ, kon gëm na téere bi, gëm na téere bi te ñemewu téere bi, ndax lam giñ wóor na ko ne dëgg la, lam giñ moom dëgg la, waaye la ko nit ñi xaar ngir mu giñaale ko moom nangu koo giñ, kon ragal na téere bi moom. Effectivement ragal na téere te lu mat a ragal la nag publiquement ñëpp bu di la xool ngiñ loo xam ne wóor na ne du ay caaxaan la, loolu ku ne xam ne Yàlla mënu koo bàyyi noonu. Yaa Alxuraan naan laa yu'aaxisukum laa bil fi aymaanikum walaakin yu'aaxisukum bimaa aqadtum quluubukum. Mooy Yàlla amul problème ci ngeen di giñ nii di ko foyee ka caaxaane, waaye lu ngeen di giñ na doon dëgg ci yéen, lu ngeen di giñ na doon dëgg ci yéen. Farba nag démb bi mu dikkee moom nee na mi ngi gërëm justice, ku dut yow itam dina gërëm justice, parce que justice ci ñun ni ñu ko gisee ku mel ne man damaa jàppul ne dafay nekk pour di àtte loolu ñuy wax ay délinquants financiers. Loolu laa gëm ne justice loolu da ko fay tegul. Soo waxee nag ñu ne ñun dañoo xamul loi, dañoo xamul nangam ak nangam, waaye li ñuy ñàkk ñàkk xam loi, Alxuraan nee na ki avoué moom nee na kooku moom lañ gën a soxla. Ki avoué ne man maa def, Farba nee na man jël naa, yow mi jël nga, nee na man jël naa, yow Alassane Sall jël nga. Moom de wax na loolu moom ñëpp di ko dégg, wax na ko de ñëpp di ko dégg. Loolu nag dafa doon loo xam ne bi mu koy wax ku ne xam na ne mi ngi ànd ak xelam, mi ngi ànd ak aussi sécurité bu mat sëkk, mooy boobu moo ne ci pouvoir bi, moo ne ci pouvoir bi. Dem mu am benn discours bu mu andi boo xam ne amaana discours bi ku mel ne man du ko yay, mooy di wax ak madame Yacine Fall ne ko li nga doon jigéen ndax waaye bu doon sama moroomum góor. Loolu rek mooy première stigmatisé nit wala ñan wala aw xeet wala aw nit daal ci misaal lu laa mën a maanaam jël jigéen wan ko ni ko daal man du ma wax ak yow, waaye bu doon góor ni man ma wax ak moom.
Très bien.
Waaw, du ma wax ak yow, waaye bu doon góor ni man ma wax ak yow. Na xam ne foofa du barab boo xam ne góor a ko tax a jóg, du jigéen a ko jox. Loola Sénégal ko moom, muy li ñuy wax ministre de la justice. La justice boobu ki yor réew mi mooy seet ka ko doy mu ne ko nekkal ma fa. Kooku bu fa xasee ne doonatul góor, doonatul jigéen, benn personnalité rek bu la boo xam ni dafa occupé ndombal tànk loo xam ne am na droit di ko doxal ci ni ko ko yoon maye. Ni ko ko yoon maye nag weesuwut moom mu communiquer ci loo xam ne obligatoire la ci moom, malgré ministre yi ko jiitu woon daanañ ignorer communication wala di communiquer ak population bi. Waaye ba mu Yacine Fall bii bi mu dikkee ak léegi, ku ne xam na ni Sénégalais li leen ump ci doxeenu yoon néew na trop. Lépp mi ngi koy waxtaanee ak ñoom ci waxtu mu ko war a waxtaanee, di ko leeral ci ni mu ko war a leeralee. Léegi nag koo xam ne la moom soxna Yacine Fall mi ngi langaa biitu ci loo xam ni jël bi moom mën naa gudd, waaye lu yàgg-yàgg mooy daan. Dañoo wax naan guddalab jëlu. Jël bi nag moo mën a gudd, waaye lu yàgg-yàgg soxna Yacine Fall mooy daanu, parce que ki jiite réew mi daf ko intéressé wut, maanaam loolu ñuy wax reddition des comptes mu doxal ko. Moom li mu gis mooy, te wax nañu ko ñun ñëpp, xam nga Jomaay lu ko waaye mën a waxal itam ci maanaam ñàkk a respecté ay kàddoom ca lu mu diggante woon ci procès bi, moom wax dëgg lim nekk moom wax nañu ko. Nit nag bu ngeen dee jëflante ba mu wax la lim nekk, kooku wàccoon ak yow, boo amuti pexe yi yow la concerné, waaye moom li mu bëgg wax na ko. Moom dafa xam ne toppante wut, fayante wut, réconciliation la woote, ci lii la nekk, moom loolu la wax. Loolu nag bu ko wootee, boo gisee justice bi nga xam ne mën nga ne nan nga wax chef suprême des armes wala nan conseil de la magistrature boobu nga xam ne moom moo ko jiite, ña mu jiite, boo gisee la Jomaay wax, loola mooy feeñ ci li ñuy doxal ñoom.
La Diomaye wax ne moom ci lii la nekk, loola mooy feeñ ci li ñuy doxal. Nga seetantal seetlu na itam ñoom ñi ngi ci benn dynamique boo xam ni dëgg-dëgg li ñu ay leader politique yu ñu jàpp ne suñ demee sur le terrain mën nañoo sonal Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox ay privilèges ci côté, di leen yóbbu justice ngir ñu set. Xam nga Alioune Sall, bu Sénégalais ak Sonko ak ñenn di wax ci bind ci seeni téere, di wax ne dañoo ameel 400 000, pétrole bi da cay laale. Ñu xëy justice ne ko dañoo yëg fi benn terrain boo jënd associé ki nit mu di ko def benn caution, ñoo ko demal ñibbi. Loolu ci ko mel ni man ki xamul dara day defe ne kii ginnaaw ba def ni li nu woo ko, bu doon leen tudd, bu doon moo ko def kenn ko ne nu woo ko. Waaw, comme lii neen woo nañ ko ci, su defoon lee nu woo ko. Li nga wax danoo seet yoon woo xam ne suñ ca jaaree man leen raxas. Xam nga wax dañu dugal ci benn salle de bain boo xam ne gars yi dañuy bañ ko leen sangee ndox mu sedd mi, ñu préparé fa benn surface boo xam ne dañuy feex ba sangee leen ndox mu tàng, duñ ko yëg. Ñu génn nit ñi, ñii ngeen doon wax dañoo ragal ndox mu tàng, dañoo ragal ndox mu sedd, ndox mu sedd mi lañ sango. Loolu nag man ni ma ko gisee mooy ba tey rek Diomaye moo nekk première soutenant bi nga xam ne mooy dimbale nit ñi ci lii nu nekkee nii. Parce que nag réew mi ak ñàkk jaaram yoon, ku ko jiiñ kenn ku dul président de la République, yaa ngi bëgg a jël li ñuy wax, yaa ngi bëgg a juutal njëmbat. Parce que président Sonko moom itam lim nekk wax na ko, fa mu jëm itam wax na ko. Moom nee na àndatul ak Diomaye politiquement, waaye Sénégal lay liggéey. Waaye loolu nee na itam ca Passy moom day nekk seen biir di jéem a defar li ñuy yàq. Man baat boobu dafa ma intéressé de, baat boobu mu wax noonu da ko wax rek jàll, waaye dafa ma intéressé ndax dafa am loolu nit ñaare parfois day doon loo xam du doon sax lu mu war a wax, waaye su ko rëccee mu doon lu leer ñeen ñëpp. Mooy daane man damay ne ci seen biir di jéem a defar seen yàq, la ñuy yàq ma di ko defar. Su ma dee defar defar ba xam ne mënatuma, ma bàyyee leen ak seen yëf, ñu continuer def la ñuy def. Loolu la nga siy dégg kon ak yàq mi ngi jànkoonteeg yàq gu metti. Yàq googu it mi ngi koy jéem a defar, waaye du ko man, parce que kii sa kilifa di sa patron, bu fekkee moom yow li nga bëgg moom bëgg ko, yoon bi nga jaar jaaru ko. Ba ca jiitu rek moo yow yaa ngi wax mbirum martyr yi, muy moom Diomaye jël martyr yi moom teg leen ne de côté. Yow yaa ngi wax nangam ak nangam, mu teg loolu lépp de côté, ngay séntu justice ci leneen. Xam nga loolu xel mënu ko jàpp. Mooy gis nga jamono bi nga xamee ne ñu ngi ci xeex bi, bu ngeen seetloo maanaam jëmmi situation criminelle bi nga xam doon na am ci Sénégal, daanaka lépp documenté nañ ko ba tënk ko ci benn téere, yóbbu ko CREI, yóbbu ko Cour pénale internationale. CPI ko bu ñu ko fa yóbbu, loolu rek déjà enquête la boo xam ne enquête civile la, civile yi ñoo ko def. Léegi nag par rapport ak enquête yi nga xam ne tey bu ñu ko déclassé woon, ay professionnels des droits def ko, kon na ngeen si kenn waxatu ko, mais dañ ko jël suul ko de côté. Ndax dégg ngeen boobaak tey jii kenn kuñ jàpp ci loo xam ne mooy ci ëmma di fi amoon ci wees? Ndax dégg ngeen ko? Dégg ngeen benn enquête buñ ubbi ci lu mel noonu? Loolu nag ñun ñoo fi nekk di sonal suñu bopp, ñoo fi nekk di bañ a di tey tey loo ko bañ a xam le xew, waaye Diomaye moom li mu nekk xam na ko. Ndax bu fekkee yow ñi nga àndaloon, dégg nga, di xeex ba ñooñu yóbbu la pale, 83 ci ñoom faatu, loola nga mën ko fàtte bañ leen di defal fii benn fàttali koo ko ñaanal, nga jaar nii dem Abidjan, dem di ca leneen bàyyi fëri. Kooku wax na leen lim nekke, lim nekke wax na leen ko. Sonko itam bu ngeen ko dee xaar ci mandat bi moom mu réussir dara ci côté justice, loolu du lu mën a ne. Tey gis nga ñaari ministres yi ñu ko jox, noonu lañ ko mën a tuddee. Wax dëgg Yàlla nag, yaa Yacine Fall soxna la soo xam ne nag damaa jàpp ne fee mu nekk, bu fa nekkee, malgré président mooy signé mu jàll, waaye Sonko doon na ci dara. Loolu moom yaakaar naa ñun ñëpp loolu lañ jàpp. Su dee ne maître Bamba Cissé itam fee mu nekk, malgré président yi signé mu jàll, waaye nag bu fa nekkee kee doon na ci dara moom président Sonko. Mais état dafa am loo xam ne mën nañ la jox yow nga doon ministre bi te doo contrôler ministère bi. Ministre bi mën nga ko yor te doo contrôler ministère bi. Mën nga dem ba yow sax en tant que ministre ñu dee la contrôler yow te xamuloon na ñu ngi lay contrôler, parce que nit ki bu lay contrôler ci seeni compétence ñoom ak seeni niveau ak seeni dayo ak seeni xam-xam. Ibn Khaldun dafa wax ne nit ki saa yoo ko contrôler mu yëg ne mi ngi koy contrôler, nee na contrôleur boobu nee na amul importance. Nit ki da nga koy contrôler ba pare moom mu defee ne moom moo lay contrôler. Maanaam par exemple discours bi mu def keroog moom Maître Bamba Cissé ak écran géant yi mu teg di wane ay yoo xam ne étudiants yi ñoo ko def, yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay sentir yëg ne maanaam moom ñi ko wër tey jii wala ñi ko xelal lii ci ministère bi ñu fa yàgg lañ. Man loolu laa yaakaar, ñi ko xelal ñu fa yàgg lañ, maanaam ñoo xam ne lañ ni ñuy liggéey mooy ni système bi di liggéey. Xam nga lu toll ni étudiant ci même réew am problème ba nit dee ci, Au lieu que nga ñëw def ni ministre des forces armées bi def, malgré discours yi yëpp sax, man jàpp ma ne benn am na ci solo. Waaye am na boo xam nag dina satisfaire nit ñi, mooy masla ak négocier, parce que bakkan maam sama kilifa mag mu wax na ma bakkan moom saa yoo xasee tëdd, lu ngeen jàppoon baleen ko. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne dee dafa metti ba dee. Nee na nit ñi ñoo fi nekk di nasax naxasal ak di wane ginnaaw ko def yëf, waaye ñoom nee na dee ñëpp la metti, ne dafa metti ba dee. Nee na ñëpp a ko xam. Loolu nag bu ñu dikkee nun ñu gis benn Farba Ngom ci benn hémicycle mu taxaw, ñu ne dafa wéradi. Gis nga garab yi mu yor di ko naan. Gars yi, yéen fii defe naa ne fii Sénégalais buy def semaine yàlla te naanul garab jafe na de, naanul benn garab. Waaw, lu jafe-jafe la, parce que dafa am tawat yoo xam ne ni ñu ko doon waxee ci télé bi, journaliste yi di ko jàllale noonu def. Man defoon naa ne Farba bu ñu koy gis kanay gis du doon kii. Yacine Fall ne woon noonu, nee nañu woon ah gisuñ lu koy metti, moom mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. La mu waxoon démb bañ gisee Farba la Yacine Fall waxoon rek lañ gis ñun, mooy lam ko waxee woon rek. Sëñ Touba dafa am benn secrétaire particulier bu ñuy wax Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana. Moo doon ki nga xam ne moo ko gën a jege. Loolu moom mooy li wér, mooy xaqiiqa. Mooy ki ko gën a jege ci àdduna ba ni mu fi jógee. Kooku sax moo ko sang ba mu faatoo. Kooku kii ko gën a jege. Kooku dafa bind ne moom dafa am bis ne na sëñ bi ñëw julli sax, mooy ko daan noddal ak di ko jottali ak teg ci doo ak bu ko bindee téere mu jox ko mu di ko topp. Dégg nga, bu gisee fu mu jàpp ne fii sëñ bi da ko war a defaraat, mu ne ko defaraatal fii. Da doon gone am 26 ans, di ko bari xam-xam. Sëñ bi teg ko ci biir këram. Moom dafa am bis julli jot, sëñ bi gisu ko. Bi sëñ bi ñëwee julli, gestu gisu ko, ne ana Mamadou Lamine Diop Dagana? Ñu ne ko dafa wéradi. Sëñ bi di pare da koy seeti. Bi sëñ bi di ko seeti, ba mu demee ba jub ko, mu ne bëreet daaw di ko kar pour nuyu ko. Sëñ bi ne ko: "Laa ilaaha illa yow, ma def woon ne su ma dikkee dañ naan ma dee nga ak li la tee dee bariwul. Ndeke man nga lii, mënal nga ma lii te mënaloo ko sa borom. Mënal nga ma jug di ma kar di ma nuyu. Ndeke yow am dese nga kàttan soo ma nuyoo. Yow kàttan soo ko desee pour nuyoo ma ko, li tax mënoo koo dem nga julli si?" Mooy malade bi ma jàppoon nag, ma dikkee ci laay lay fekk dafa différent torop ak ci xaale bi ma la fekk, maanaam situation ba la fekk. Mooy Farba démb, malade boo xam ne yow journaliste yi daanaka bu ñu la ko waxee wala kon chroniqueur wala ñuy wax, waxkat yi wax, suñu waxee ba daanaka da nga naan koo xam ne la tey bu ñëwee gis ko rek mooy Farba moom dem na yombal xel. Mais man li ma ci jaaxal mooy kàddoom dong boo ko di dégg, ñii ñuy tudd ay nit ñu wér sax, kàddoom fa mu mën a àgg ak na mu doon wax ak ni mu kawee, ku ne xam ne ne wérar day empêcher kàddu, ku ne xam ne ne wérar yi itam day empêcher yu bare bare bare. Léegi nag loolu ñu wax démocratie am na, mooy Macky Sall bu ma sax am ak yow problème, laajal Khalifa Sall. Assemblée la ko fekk, bind décret jëlee ko assemblée. Moom député bu mu ko mus a arrangé dafay dàq. Dàq na fi nu mu tuddati, Mimi Touré, malgré dàq ba amul importance. Dàq na fi itam Khalifa Sall, dàq na fi nangam ak nangam. Benn député opposition bu ñu mas a accusé comme ni ñu accusé Farba, ñu ñëw gis ne yow lii mooy say àq ak sa yelleef, ñu bàyyi la ak moom nga continuer di ko doxal. Ñun ci régime bi lañ ko xamee, ci régime bi lañ ko xamee. En tout cas daal, li am te ma sentir ko bu baax mooy Farba moom situation bii ñuy dem di dox, di dem di dox, ñuy dem di dox, lu yàgg-yàgg da ciy génn ci ak jàmm ak salaam. Nee na ñu ngi may toppee 2 milliards mujj ci ay téléphone. Moom moo la gën a xam ne ay téléphone kenn toppeewu ko. Moom xam na loolu. Moom la ca téléphone lañ koy toppee, la ca téléphone yi. Te la ca téléphone yi bari na fii ñu jàpp. Yaa ngi koy dégg barki démb ci situation yi ngay dégg ci réew mi. Bi ñu leen jàppee, lu cër fu ñu dem ci seen téléphone. Gis nga nit koo xam ne dañ koo rey, bi ñu koy wër fan lañ jaar ci téléphone am. Kon waruñu ko dégg, kon waruñu dara, waruñu téléphone bi. Maanaam jëmmi téléphone, dañuy wax ne téléphone nit koo tey boo ubbee moni ba dugg ci données yi, da nga xam nit kooku kan la. Bu dee ko bëgg musique la, da nga ci fekk musique. Bu dee ko bëgg théâtre, théâtre nga ca fekk. Su dee ko bëgg nangam ak nangam, téléphone boo ubbi la ca ngay xamee nit ki lan mooy bëgg-bëggam. Téléphone boo ubbi nag, ba mu mën a doon, la nit ko bëgg moo cay nekk. Waaw, la nit ko bëgg moo cay nekk. En tout cas daal, Farba saxe boobu mu dalal xelam te xam ne lii moom da ciy génn ci jàmm ak salaam, du ci am benn problème. Ku mel ne Farba itam da ciy génn. Yéen ñi yoroon xaalis na bu ngeen moomu itam na seen xel.